Première victime de la guerre mooy la vérité. Donc temps guerre moom, il faut s'attendre à toutes sortes de manipulations et de contre-vérité yu ñaari camp yi di mën def wala propagande, qu'il soit camp wu Iran bi wala camp wu israélien yi. Ñëpp danañ def ay propagande souvent pour gën a dooleel seen position. Di que dina am benn camp boo xamante ne ils le font moins que l'autre et ils sont beaucoup plus honnêtes. Xam nga, bàlle ma tuuti 2 secondes.
Ay tuub de Aboubacar, boo ko gisaatul rek maa ko miite quoi, parce que ñun li ñu def dafa am solo ba ci kanam.
Xam nga tey ji ma ne xam nga tey ji doo dégg iranien yi mukk ñu naan la tey ji su israélien yi attaqué, bu leen filmer fi ñu attaqué ak nëbbu leen kii yeeg yu mel noonu. Et pourtant sànq nii rek balaa may duggaan maa ngi déglu porte parole armée sioniste bi muy wax naan ñu ngi leen di soññ ci ngeen bañ a filmer fi missilu Iran yi di dal ak endroit yi ñuy attaqué. Donc ñooñu pare nañ ñoom pour poignarder la vérité, pare nañ pour def propagande, pare nañ pour minimiser seen perte le maximum possible. Et waxoon naa leen ko fii un jour, mooy boo xamul mentalité ñi ngay xeexal, da ngay trompé wu de combat wala de stratégie. Ñoom waa Israël, waa Sionistan, ñoom dee wala ab leader bu dee musiba la pour ñoom, perte la pour ñoom, alors que ñi ngay am ak affaire ñoom, dee gi ñoom shahada lañ ko tuddee. Loolu tedd nga la pour ñoom, sharaf la pour ñoom. Looloo tax soo rayee benn ponkal ci ñoom, balaa nga koy annoncé yow, ñoom ñoo la koy njëkk a annoncé far. Maintenant soo xamee mentalité l'islam sax ci boppam, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu delloo ci boromam, saxaaba yi biñ ko dencee ba pare, wala sax balaa ñu koy denc, lan la Seydina Abubakar wax? Man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat, wa man kaana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun laa yamuut. Ñëw leen ñu continuer li ñu doon def. C'est-à-dire ku mënta comprendre mentalité boobu, mënoo comprendre mentalité chiite yi ngay am ak affaire. Ci yonentu Yàlla la nga xam ne mooy dernier buntu bi dox diggante asamaan ak mbindeef yi, waaye yar na ay taalibeem ci dëgëru imaan gu toll ni jugeem fii dëddu du yàq dara ci seen pas-pas. Bon, xëy na ñi nga xamante ne dee mën na leen tiital mooy waa kër ñoom nijaayu Adama Africano bi, waa Cham. Ñooñu soo reyee ab ponkal ci ñoom mën nañ kii, mais alawi yu na yeeg xuseynu yu na yi, dee du problème ci ñoom. Maa ngi dégg sànq Irada di ko wax. Donc même bu dee Khomeini, la qadar Allah, kii nañ ko, atteindre nañ ko, mais il n'est pas le premier et il ne sera pas le dernier. Ku ñàkk yonent bi, ñàkk Seydina Ali, ñàkk Seydina Hussein, ñàkk ñoom Jaafaru Sadiq, ñoom Moussa al Kazim. Moussa al Kazim ci prison lañ ko empoisonné, Haruna Rashid moo ko empoisonné. Loolu ay imam xam ne bu ñu assassiné du nekk problème ci ñoom. Nga muñ Hassan Nasrallah barki Dembo Ndiaye. Mais est-ce que am na wala amul? Wax dëgg Yàlla, man gëmaguma ko. Bon, il peut y avoir que stratégie la ci noppi bi ak bañ a def benn déclaration, parce que depuis bi mbir yi commencé ba léegi, ñaari autorité iranienne laa gis seen déclaration de façon officielle. Kenn ki mooy ministre des affaires étrangères bi, keneen ki mooy Ali Larijani, te moom tamit benn post la def ci Twitter képp. Leneen lu dul loolu, yeneen déclaration yi ay déclaration interposée la. Mais bàyyi bu ngeen bëggee noppalu, def leen ni may def.
Gis nga jamonoy guerre ak ay kii, bul sédd sa xel mi télévision boo jot wala journal boo jot wala site d'information boo jot. Dañ lay disperser ba soo moytu da nga am dépression. Lii, je vous le dis en connaissance de cause, soo moytu da ngay am dépression. Da ngay am benn source xëy na wala ñaar yooyu topp, li ci des nga am sa capacité analytique bopp. Mais boo defee site bi nga ci zappé, télé bi wax lii, nga zappé chaîne bi wax lii, nga zappé waat vidéo bi wax lii, da ngay jékki-jékki yenu say loxo yuuxu te doo ko tay de. Donc évitez ça, surtout les médias occidentaux là, ay fake news la ñu def matin, midi et soir, et ils sont tous aux ordres du sionistan. En tout cas, Iran ñi ngi def li ñu war a def, et puis ñun li ñu war mooy ñaanal leen. Sànq ci ngoon maa ngi ko bëggoon na wax, sama xel génn ci. Gis nga première guerre bi muy am ci mois de juin bi, Medina Baye ay dok lañu séddale ak ay jàng kaamil pour ñaanal Iran, Yàlla may ko ndam ci kaw réew yéeféer yi. Te loolu la mboolem jullit war a def. Waxuma la Medina képp, waaye mboolem jullit loolu nga war a def fii xasiyati nafsik, foo toog, même bu dee yow kenn la, boo jullee nga ñaanal leen, parce que lii ça y va de l'islam. Ñi yàgg suivre Netanyahu dans les années 95, am na ay vidéo yu ñu génnee, ñu ngi koy génnewaat jamono ji. Année yooyu la daan wax ne après Iran, ça sera Pakistan, il faudra régler leur compte aux Pakistanais. Lii la wax. Donc tey réewu jullit ñi wër Iran ñi ngi am ñàkkuk fayda gu toll ni missile bu Iran envoyé, ñoom ñoo koy intercepté ba pare di ko ndamoo. Sooy seetaan Al Jazeera, sa xol bi day jeex, sa xol bi day waaj a fayda. Nous condamnons l'attaque, xawma lan, odieuse et xawma lan, maanaam communiqué boo xamante ne soo ko liiree, na ma Yàlla baal, soo nekkul kuy dagg ay ñaan, da ngay bëgg laanu leen rek, bëgg laanu leen.
Li nga wax Dëgg la de. Sànq laa ko gis noonu, mooy ki roi bi noonu di ko di naqarlu affaire yi. Ma ne ñun jullit ñi, ñun xaw ma la lañ def Yàlla daal.
Donc Donc ñoom xamuñu ne tey Iran mooy dernière bastion, mooy dernière ligne droite boo xamante ne suñu seetaanee ba noon yi, waxuma la yóbbu ko terre sax, waaye suñu seetaanee ba noon yi néewal ko doole, ne serait-ce que tarfatalaay ni suñ paree ñoom lañ jëm si. Bon, maa ngi gis docteur Béton mu ne ñaan munu si dara. Docteur Béton, ñaan amul lu mu mënut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne laa yaruddul qadaa illa du'a. Bés am na benn cartésien bu ñëwoon di ma laaj, yaakaar naa sama live la woon, waaw, ñaan yi gars yi di wax naan iranien yi wala gars yi chiite yi dañ koy def seen missile yi, ban effet la ci mën a am? Ma ne ko xoolal, bul soril mbir mi. Man conception bi ma ci am tey, xam naa ne ñaan defarul missile, ñaan defarul drone, ñaan defarul système de défense anti-aérienne, ñaan defarul ay bunker anti-atomique. On est d'accord. Par contre, ñaan mën naa def man mi war a dugal coordonnée missile bi war a dem, ma juum ci benn chiffre, au lieu mu dal ci place A, mu dal ci place B. Sama xel mi, jamono bi may dugal coordonnées yi, am lu këf sama xel mi, ma dugal coordonnée boo xamante ne dafa juuna. Benn ñaareel bi, ñaan mën naa def man mi nekk lii, dama ko doon jéem a jox de façon terre à terre rek, ci niveau boo xamante ne dana ko comprendre. Ma ne ko ñaan mën naa def man mi nekk ci devant l'écran du radar pour suivre missile bi Iran di envoyé pour ma intercepter ko, sama bët yi xaw a gémmantu moment bi missile bi di ñëw, ba duma seetlu signature radar am, ba duma def li war, missile bi dal fi mu war a dal. Lii ñaan mën na ko def. Ñetteel bi, ma ne ko ñaan mën na def missile bu ñu envoyé mu war a dal ci benn bunker, nga xam ne ay noon suñu fa dajee woon, missile boobu bu fa dalee mu nekk victoire bu rëy, alors que am nañu muus bu toll ni dañ nañ duñ fa dajee. Ñaan mën naa def pour une raison x et y, ñoom ñëpp ñu dajaloo foofu ci benn place boobu nga am leen. Ma ne ko bul jàpp ne dañuy wax ne ay ñaan moom mooy tax Donald Trump bu nekk dootul nekk président américain, wala ñaan moom mooy tax missile yi dinaaw. Kenn waxut loolu, bu fekkee noonu nga ko bëgg a déggee.
Mais Yàlla suy def dafa am fu muy jaar. Donc nañu gën a jël leçon ci liy xew te nañu ñaan Yàlla, ndax après tout lii di xew, ça engage tous les musulmans de la terre, tous les musulmans de la terre, ak boor boo mën a bokk. Yal na Yàlla defal leen ndam. Te ma jox leen benn sew-sew bu ndaw. Gis nga bis bi ñu tànn lancé ci seen attaque bi, ñoom dafay tolloog neuvième jour ci 11e mois wu musulman yi, muy 9/11, tombeeg ñoom seen 11 septembre 2001 boobee. Kon la ñuy def, ñoom xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey la neuvième jour Ramadan ci ñenn ñi. Ramadan mooy 11e jour weer, mooy 11e weer ci calendrier musulman bi. Kii kon asafula, neuvième weer ci 11e jour laa bëgg a wax, voilà, asafula. Donc ñoom xam nañ li ñuy def bu baax a baax a baax, xam nañ seeni calcul. Ñun nag suñ toogee fii di def yu kenn xamul. Bref, Yàlla baax na, yal na Yàlla def tawfiq ya rabbi. Allez-y si vous avez des questions, am na une dizaine de minutes.
Nuyuwaale Cheikh bi, maa ngi ziar bu baax. Man problème bi nga xam ne moom laay bon souligner ba pare, Amérique ak Israël, ban intérêt lañ am di bombarder ay école xale, maanaam rey xale ñoom? Après ban effet lay am si seen xeex bi?
Keita, maa ngi lay ziar. Waxoon naa ko sànq, xam naa daf la fee fekkul woon, c'est-à-dire mooy choc et effroi boobu noonu, fury and kii baal ma tuuti ma répondre appel.
Gars yi jërëjëf si kaw.
Donc Sëñ Xuma, maa ngi lay ziar, na nga def? Nam naa la lool, naka yitee, naka koor gi? Donc choc et effroi boobu la woon. Il fallait d'abord choquer les populations ba nga xamante ne dañuy fay jaaree bañ autorités yi ne yéen a ñu yóbbee lii. Ñaareel bi tamit, terroriser leen de sorte que buñ naroon a génn def ay manifestations du soutien au gouvernement, duñ ko ñemee def. Ci seen stratégie la bokk. Mais bon, dañuy gën a wane seen visage boo xam ne àdduna bi xam nañ ko rek. Lenn na li sioniste moom lu jógee ci ñoom warulaa bett, mais li lay sidéré léeg-léeg mooy soo dégloo les autres leaders des autres pays européens et pays arabes, seen déclaration. Loolu moo lay sidéré, sidération boo xam ne da ngay bëgg Yàlla wal àdduna bi def ko doom rek dëggaate ko quoi.
Macha Allah.
Mais man personnellement daal, li ma jàpp mooy Hitler wàllu Yàlla la woon daal. Am na lu mu xam, am na lu ko Yàlla xamaloon lu ñu xamutoon ndeke. Ñun ñëpp dañoo war a dajaloo baalu ko àq.
Cheikh Baye, man bëgg naa la laaj benn laaj. Un jour dama la déggoon nga ni famille Rothschild ñoom financé woon nañ Hitler. Man dama ko dégg keroog, mais affaire bi daf ma touché tellement que ni affaire bi jaaxal na ma quoi. Famille Rothschild maanaam financé woon na Hitler. Xaw ma ni mu la déggee woon keroog, dama doon domb nii rek fa dégg ko si benn kii si YouTube bi. Defe naa Iraada xaw ma daal moo ko publié woon affaire bi mu ko dégg mu sookee ma. Man lii xëy na fam Yàlla def sax nga dugg si affaire Hitler, moo tax ma ne xaaral ma laaj la ko.
Loolu daa mel ni ci dossier Epstein yi génn sax wax nañ ko ci de. Yaakaar naa ci lañ commencé woon, moom laa doon wax noonu. Mais daal wàllu la de, war nañ koo ñaanal Yàlla xaaral ko àjjana de. Xam naa ne su liggéeyam yeggoon daal ko doon problème cancer bi àdduna bi am tey du ko am. Yàlla na Yàlla mayaat àdduna bi Hitler bu bees mu mottali liggéey bi.
Amin, amin, cheikh bi. Mais comme ça, Donald Trump, est-ce que amoon na avalu congrès bi? Parce que fu mu toll nii dafa mel ni li may jot a jot far ci ay info américain, dafa mel ni majorité bi ànduñu ak moom ci lii mu engagé nii quoi. Ak lan moom dafa jël kii ay décision boppam wala nu demee noonu.
Ah, sëñ bi, américain yi de, bu la dara bett ñoom, ay naafeq lañ rek. Maanaam affaire yi ni mu commencé demee boor nii moo tax ngay gis ñenn ñi génn di wax, waaye ñi nga xamante ne mën nañoo wax ne ànduñ ci dëgg-dëgg sax, benn ay quelques nit lañu. Waaye ba affaire bi dañoo foogoon ne Iran dana retardé réponse am bi, choc am, affaire bi duré ay 2-3 jours, bu ko defee ñu mën a jubiler victoire. Barki démb bi Donald Trump di def discours à la nation, xawma discours sur l'état de l'union bi mu tuddee affaire Iran, standing ovation bi mu am bi partisan yëpp a jug taxaw di ko tàccu, ñaari parti yëpp. Donc c'est une question boo xamante ne question bi partisan la. Léegi nag biñ commencé gis seen base militaire yi ak seen radar yu sensible yu cher yi nga xamante ne pour nga defar ko, ça te prend des années et des années wala des décennies. Iraniens yi commencé di ko soppi doom. Si nga gisee nag kii commencé, waaw, ñun ànduñ ci, àndu leen ci. Lu tax depuis ba mu commencé di jël armada bi di ko ak porte avions yi di ko kii wootewu leen kii ci congrès bi def seen motion de censure wala ngeen def kii? Lu tax pendant combien de mois depuis bi affaire Venezuela bi xewee ba léegi, Trump ci la commencé amasser des troupes et des matériels militaires ci Iran, di menacer Iran? Boobu yëpp ñu yéen a ngi toog di seetaan. Benn Marjorie Taylor Greene wala benn Thomas Massie moo ci doon wax, ñeneen ñi ci des ñëpp dañ ko doon encouragé ci loolu. Pendant combien de temps Trump di menacer, di menacer, ñu ngi toog di ko seetaan. Ñu bàyyi ba léegi affaire bi commencé takk suuf, ñu commencé naan ànduñ ci. Ñoom ñëpp benn lañu, ñoom ñëpp tax si bu ñoom ñëpp benn lañu. Al kufru millatun wahida, kufru millatun wahida. Waaye wallahi dañ xam ne maanaam fii la ñuy xamee dëgg-dëgg lan mooy manhaju imam Ali alayhi salaam. Fii lañ koy xamee en fait. Dañ xam ne manhaju imam Ali bokkut ak manhaju Muawiya. Bu dee manhaju Muawiya moom day yar ñoo xamante ne ay jaamu américains yi la ñuy doon, taxaw di ñaawlu loo xamante ne ay doomi jullit. Maanaam tey xale yu ndaw yu ñu rey foofu, 90 bébé xawma, bombardé ay école, pas bébé, ay xale yu ndaw, bombardé ay école. Nga gis ay nit ñoo xam ne, subhanallah, ñii seen loxo yi am na ko, am na benn pa boo xam ne ndeysaan loxo doomam la yëkkati, daggiti loxo bi. Sëñ bi, ñooñu ñëpp ay jullit lañu woon, ba pare ñu nekk ci weeru koor. Sëñ bi, ñu mën a poignarder l'islam ah de cette manière là, nga am ay naafeq jullit taxaw di soutenir loolu. Su merug Yàlla wàccut ci ñoom rek, wallahi nga xam ne Yàlla amul. Saddam Hussein nii lañ ko defoon. Bis Saddam Hussein, bisu tabaski lañ ko wékk, bisu tabaski. Mennam Iran, malgré différend yi mu amoon ak Saddam Hussein bombardé na Iran avec des armes chimiques, mais malgré loolu yëpp Iran a soutenu Saddam contre l'invasion américaine. Mais ñëpp réew arab yi ñoo doon financé américains yi ci guerre bi ñu doon def ak Saddam, surtout Koweït ak Arabie Saoudite. Bisu tabaski, fajaru tabaski lañu wékk Saddam. Mu lay fàttali li Khalid ibnu Abdullah al-Qasri defoon waaja. Nañ dem rek.
Ko wallahi lu ñaaw loolu koy comme démb ci man ni sax, image yu ñaaw koy ba léegi mu ngi suñu kanam, ñu ngi koy gis.
Sëriñ bi, maa ngi liir nii benn journaliste su kii la nag moom si South, comment ça, latino-américano yi la boy no moom lu mu bind fii nee na ba léegi ni bu mu posté kii bi, ça fait une minute, ah, une minute la amagum parce que 28 la ko posé, léegi ñu ngi 29. Nee na ba léegi bu ñuy posé kii bi nii ba léegi am na rumeur yi Trump ak ay mbokkam yi di wax ne xam naa dafa génn àdduna, mais ba léegi ni ñoom amuñu benn information bu leer buy wax loolu. Loolu la wax de.
Bon, sincèrement, man de source yi ma xam, man source yi ma xam te ma wóolu leen lool, yi ma ci gisagum ñëpp nee nañu mu ngi ci jàmm. Source yi ma xam nag laa wax, xaw ma nag yi tubaab yi di bind ak yeneen gars yi li ñuy wax ay serait, aurait pu être, nangam ak nangam, yooyu yëpp c'est pas clair. Ñi ma xam daal nee nañu mu ngi ci jàmm. Léegi wax naa ko fi sànq ci ngoon, Khamenei c'est un vieux de 80 voire 90 ans, dund na li muy dund ba pare. Khamenei depuis 1989 la nekk ci njiitu, la jiite Iran, 89 bi Khomeini gaañoo ba léegi, maanaam 37 ans. Te gis nga, ku xamul Iran képp, ku xamul Iran ak seen structure de commandement bi, mooy foog ne soo éliminer Khamenei daaneel nga Iran. Xaaral ma expliquer la benn affaire.
Baal ma def ma grand écran te ma taal sama caméra tuuti. Fa yaa rabbi faghfir li wa tahdi fuaada man yuhibbu allazi ahbabtahu Mustafa al umam wa tahdi bihi ajnaasa xalqika warfa'an bihi raayata al
Waaye sa waa ji mi ngi kaas de, nee na kenn prévenir ko quoi.
Kan la ci?
Macron.
Dañuy wax rek, dama bëggut a utiliser baat bi, mais waxuñ dëgg. Ñoom ñëpp xamoon nañ lii xew. Xoolal par exemple Iran, bindal par exemple conseil de discernement, conseil de discernement. Conseil de discernement bi benn la ci seen structure de commandement yi. Baal leen ma ci Wikipédia bi may utiliser, mais c'est juste pour vous montrer comme moo gën a gaaw. Ñu ngi koy tuddee tashxiisu nizaam maslaha, tashxiisu maslahati nizaam, maanaam discerner les intérêts du régime. Lii benn la ci seen conseil yi. Liggéeyam mooy conseiller guide suprême bi ak tamit tànn candidat yi nga xamante ne ñoom la ñu war a présenter pour éventuelle succession wu guide suprême bi, ak di jox guide suprême bi ay conseil ci direction stratégique yi réew mi war a dem. Bi benn la. Am na deuxième. Bi majlis shura al islami mooy assemblée consultative, comme genre assemblée nationale la. Moom mooy genre seen assemblée nationale. Ak bi après benn bu nekk dinaa leen expliquer ay spécificité. Gis nga par exemple Ali Shamkhani mi, membre du conseil du discernement depuis 2 ans. Léegi dafa am conseil, nu mu tuddati, secrétariat national, secrétariat à la défense nationale. Am na tamit kii par exemple Ali Larijani, nekkoon na membre conseil discernement bi moom tamit. Bon, mu ngi ko nekk ba léegi d'ailleurs. Daf ko nekkoon entre 97 ak 2008, nekkaat ko à partir de 2020. Am tamit assemblée consultative islamique, am majlis loo xam ne majlis lañ koy tuddee tout court, bokkut ak assemblée consultative bi. Donc am na tamit conseil, dama dinaa gis page bi, su ma ko gisee dinaa tàllal sama caméra. Conseil boo xamante ne ni moom li muy def, liggéeyam mooy voter pour tànn kan mooy nekk guide suprême. Maanaam Khomeini wala Khamenei mi tànneef la, tànn vote moo ko tànn laa bëgg a wax. Duwul koo xamante ne ni dañ ko dono ci bind bu Khomeini ma la bind ne kii bu ma fi jugee nag kii toog. Voilà. Léegi boo jugee ci conseil yooyu noonu yëpp, am na conseil gardien de la constitution. Da ngay gis ne benn genre structure bu décentralisé wu la, boo xam ne bopp bi kese muy Khamenei, du moom kenn moom mooy yor wàllu dogal yi, du moom kenn moom mooy yor wàllu direction wu réew mi. Di lekk moom moo nekk ci bopp ba.
Soo ko fa jëlee, keneen moo fay toogaat. Soo ko fa jëlee, am na neneen nu ñuy tànnee keneen, comme ni président amee vice président ak yu mel noonu. Moo tax wallahi, ne vous inquiétez même pas, même su fekkoon dem na, même su fekkee rey nañ ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm, les choses vont continuer. Voilà. Su ma gisee page may seet naa leen ko woon.
Comprendre mooy ñoom Iran ñàkkuñu mën a organiser ba nga xamante ne nii lenn lu ci nekk rek ñoom am na luñ ci def pour suite.
Voilà, mu ngi nii.
Voilà, chaîne la buy continuer rek di dem.
Mu ngi nii, mu ngi tudd Assemblée des experts, Majlisul Xubara bii. Majlisul Xubara bi, assemblée des experts bi mooy tànn guide suprême bi. 88 membres lay am. C'est composé de 88 membres. 88 membres yi tamit dafa am nu ñu leen di désigner. Du ne yaa ma neex moom moo fay dugal nit. Maanaam province yi ak ethnie yi nekk ci dëkk ba ak religion yi nekk ci dëkk ba, ku nekk da nga fay am sa représentant. Mu ngi mel tey jii ma ne la Sénégal, en fait système u Iran bi, c'est un système unique ci à son genre ci àdduna bi. Mu ngi mel tey jii ma ne la Sénégal, tariqa bu nekk da ngay am benn représentant, région bu nekk en tant que région da ngay am benn représentant, ethnie bu nekk en tant que ethnie da ngay am benn représentant, ba pare corps de métier bu nekk par exemple da ngay am benn représentant. Léegi ñooñu bu ñu dajee, seen liggéey bokkut ak liggéeyu Assemblée nationale qui vote les lois ak yu mel noonu. Seen liggéey bokkut ak ñi nga xamante ne majlis siyaanatu dustour lañ leen di woowee, ñi les gardiens de la constitution, comme cour constitutionnelle par exemple. Seen liggéey bokkut ak conseil de discernement bi nga xamante ne moom wàllu géostratégie ak yu mel noonu. Seen liggéey bokkut ak liggéeyu conseil de sécurité nationale aussi. Ñii seen liggéey mooy ki war a jiite réew mi, pas en tant que président mais en tant que guide suprême, naka lañ koy tànnee. Képp mooy seen liggéey képp, ak di surveiller ay actam ak ay décisions yi muy jël. Léegi président bi moom dañ koy fal ci élection, dafay am vice président, mais président bi il s'occupe plus ci affaire nationale, économie ak yu mel noonu. Léegi guide suprême bi moom mooy le chef suprême des armées et moom mooy surveiller tout ce qui est géopolitique ak sécurité extérieure ak yu mel noonu. Façon système bu mel nii, sëñ bi, nga ñëw naan da ngay def ay frappe de décapitation, ñàkk a xam la, ñàkk a xam la. Te du ne borom kaala yu weex yi képp ñoo fay, yu ñuul yi képp ñoo fay nekk. Xam nga loolu tamit sew sew la boo xam ne léeg-léeg ñu bari ngay dégg ñu wax ci Iran, xàmmeewuñu. En fait foo gis borom kaala bu ñuul, kuy teg kaala bu ñuul comme xamee ni mooy ku ñuy wax sayid, maanaam koo xamante ne ci deretu yonent bi la bokk. Hassan Nasrallah bu ngeen gisee kaala bu ñuul la daan teg, Hashim Safiyuddin kaala bu ñuul la daan teg, xamee ni kaala bu ñuul lay teg, Naim Qasim mi nekk Hezbollah léegi kaala bu weex lay teg, ñoom Rafsanjani kaala yu weex la ñuy teg. Koo gis mu teg kaala bu weex, bon, mën na nekk un ayatollah wala nangam, mais bu dee kaala bu weex la mooy ne bokkul ci deretu yonent bi. Par exemple comme kii Hashimi Rafsanjani nekkoon na, yaakaar naa mosoon naa ñëw Sénégal sax jamono Sëñ Saliou, nekkoon na président Iran. Gis nga kaala bu weex lay teg. Nekkoon na président conseil de discernement Iran, nekkoon na président assemblée des experts. Gis nga ñaari mbir la yu bokkul, assemblée des experts ak conseil de discernement. Nekkoon tamit président de la république, ba pare nekkoon na membre de l'assemblée des experts ak assemblée consultative. Bon, il est décédé en 2017. Léegi xaaral ma xool ana xamee nii sax. Te ba pare gis nga kii tamit kaala bu weex la teg. Kii gis nga kaala bu ñuul la teg, Mahmoud Hashimi Shahroud, kaala bu ñuul. Léegi kii sayyid la par exemple. Ci kaala yi la ñuy discerner ligne familiale nit ki, la ñuy distinguer ligne familiale. Léegi assemblée bii nii ñoom ñooy dajaloo, ñoom ñooy tànn kan moo war a nekk guide suprême, ñoom ñoo koy tànn. Yoonu Khomeini nekk ci. Léeg-léeg nga dégg occidentaux yi wala seen médias yi naan la waaw, maanaam fake news bu mel noonu man mosuma koo gis. Waaw, Khomeini par peur d'être tué par les Israéliens et les Américains désigné na sax kan moo ko war a wuutu, désigné na quatre successeurs. C'est pas vrai, wallahi c'est pas vrai. Benn fake news la boo xamante ne xëy na du ñàkk déglu ngeen ko yéen ñuy suivre médias yi. Khomeini désigné na kan moo ko war a succéder en cas de décès, c'est pas vrai.
Il n'a pas la latitude de désigner kan moo ko war a succéder, ndax moom ci boppam dañ koo tànn. Mu ngi mel ni tey jii Diomaye Faye, ñu naan la désigner na kan moo ko war a succéder ci présidence de la République. Diomaye dafa am benn pouvoir bu muy désigner ko war a succéder. Moom kay na tànn candidat parti rek, mais bu mu wax sénégalais kan moo ko war a kii. New York Times wax na ko, sëñ Massamba, mais ñeneen tamit wax nañ ko ñoom. C'est pas vrai. Dem leen ngeen defal seen bopp ay recherche. Assemblée des experts bi ma leen wax ni léegi, majlisul xubara bi, dafa am conseil des gardiens, am assemblée des experts, am conseil de discernement. Gis nga, la plupart ci ñii da ngay gis ne occupé nañ fonction yooyu noonu. Léegi seen ancien président yi dañ leen di dugal ñoom généralement ci conseil de discernement bi, seen ancien président yi, par exemple comme Ahmadinejad. Ana mu sox Ahmadinejad mu ngi nii. Ahmadinejad, da ngay gis ne membre conseil de discernement depuis 12 ans. Donc depuis bi mu wàccee ci nguur gi ba léegi dafay dugg ci, comme ni France même nga xam ne généralement seen ancien président yi dañuy nekk ci conseil constitutionnel bi. Loolu tamit dafay am généralement, du ñëpp nag, mais seen ancien président yi la xaaliban dañ leen di dugal ci conseil de discernement bi. Ñoom, ils s'occupent uniquement ci jàngat ban yoon la réew mi war a jël, ban ligne politique et géopolitique la réew mi war a jël. Maanaam tey jii su négociation amee entre les États-Unis ak Iran wala nangam ak Iran, ñoom ñooy dajaloo, ñoom ak conseil de sécurité nationale bi, xool lan moo war a nekk seen ligne rouge, lan lañ war a céder, lan lañ war a céder, fan lañ war a camper seen position, ainsi de suite. Alors kon Khomeini wala Khamenei amul benn droit ci kan moo ko war a doon wala kan moo ko war a doon, amul ci pouvoir. Su fi jugee woon tey, assemblée des experts bi mooy dajaloo, ñu xool kan lañu war a tànn, comme ni ma leen ko joxee sànq exemple ci Sénégal. Léegi kooku mooy nekk guide suprême de la révolution. Le président moom, il est élu par le suffrage universel direct. Mais léeg-léeg wallahi da ngay dégg ñoo xamante ne dañuy wax yoo xam ne sa bopp bi dafay bëgg a métti. Par exemple Ali Khamenei mi moo nekk nii actuellement, fonction mooy guide suprême de la révolution. Nekkoon na président de la République de l'Iran boo xam ne dañ koo fal de 81 à 89, maanaam jamono bi Khomeini nekk guide suprême. Nekkoon na président du conseil de discernement de 88 à 89. D'ailleurs fii la jugee ñu fal ko guide suprême, parce que 89 la Khomeini gaañu, ci lañ ko fal kii gouverneur, nu mu tuddati, guide. Gis nga, nekkoon na président conseil de discernement, mais aussi nekkoon na membre ci assemblée des experts de 83 à 89. Gis nga, 4 juin, 4 juin bii nii, ça correspond à la date de décès de Khomeini. Khomeini moo nekk nii, mooy Ruhullah. Kañ la décédé? 3 juin. Donc le lendemain 4 juin ci lañ tànn ki ko war a wuutu. Donc moom Khomeini moom ci boppam, bi muy décédé le 3 juin, gis ngeen date de décès le 3 juin 1989, bi muy décédé amul woon droit tànn kan moo ko war a wutu. Moom dafa décédé ba pare, gars yi dajaloo le 4, maanaam le lendemain, tànn Ali Khamenei. Moo tax ci la quitté yeneen postam yi nii. Da ngay gis ne postam yu bëri dañ naan la le 4 juin la ko quitté, mooy bis bi ñu ko tànn. Par exemple comme membre assemblée des experts ak conseil de discernement, parce que am na yenn poste yoo xam ne mënoo koo cumuler. Léegi xoolal, nekkoon na itam membre du majlis. Majlis bi mooy comme assemblée nationale bi ma leen wax, mooy majlisu shura, majlisu shura al islami lañ koy wax. Moo nekk nii. Gis nga, moom 290 membres lay doon avec les partis politiques répartis comme ça. Moom ngeen di gis nii léeg-léeg ci télé tubaab yi ñu koy wane, salle bi nii la wen, fii la ñuy dajaloo. Fii ngeen di gis léeg-léeg ñuy lakk ay photo, lakk ay drapeau, di yuuxu mel ni ñu kii. Léegi majlis bi lii mooy seen kii, mais assemblée des experts moom moo nekk nii. Gis nga, salle yi sax bokkul, salle yi bokkul. Bii mooy tànn guide suprême bi, moom moo koy kii. Léegi conseil de discernement bi moom tamit beneen mbiru boppam la. Moom actuellement ki ko jiite, secrétaire général bi, mu ngi tudd Mohammad Baqir. Mu ngi nii, Mohamed Baqir Zul Qadr moo jiite conseil bi depuis 2021. Boo jógee ci conseil de discernement bi, assemblée des experts actuellement ki ko jiite mu ngi tudd, voilà, moom président la, mooy pa bi, Mohamed Ali Mouhidi Kermani. Mu ngi ko jiite depuis lan? Depuis 2024, un an.
Majlis bi moom Qalibaf moo ko jiite, moo nekk nii, moom mooy président assemblée bi. Donc yii yëpp ay structure la yoo xamante ne benn bu nekk dafa am liggéeyu boppam, benn bu nekk dafa am lu ko tax a jóg. Et après, il y a le Conseil de sécurité nationale bi Ali Larijani jiite. Ana mu xaaral ma wan leen ko ngeen xool. Larijani moo nekk nii actuellement, c'est daanaka moom mooy le numéro un ci wàllu sécurité nationale ak yooyu. Conseil de sécurité nationale, voilà, Conseil suprême de sécurité nationale, ça a été fondé en 1989. Moom Larijani moo ko jiite. Moom tamit conseil boppam la bu am composition ak yu mel noonu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.